350 millilitres bi di jar 100 francs. Fépp fu ngeen mën a dem rek ci boutique yi ak grande surface yi, da ngeen koy am. Am na aussi 1 litre ba 5 litres, lu ngeen ci bëgg rek di ngeen ko am, incha Allah. Accessible à tout le monde, prix bi nekk ay prix yu xéewale, macha Allah. Di leen ko utiliser, surtout bii man moom laa taamu parce que déjà man ak moom dañoo tolloo, sama turandoo la, dama ko war a tuddee sax Aquaterra Fatouka. Voilà, léegi sama turandoo la parce que maak moom ñoo tolloo. Waaw, Aquaterra madame Guèye mi ngi noonu, ndox bu neex la.
Non, dafa léger.
Suro ji moom nga taamu, mi ngi noonu. Donc madame Maxu Mandela.
Oui, madame Guèye.
Ku ñuy commencé wala lan la ñuy commencé?
Xanaa ci lu doy waar rek bi yoon moom dañuy teg wàllu politique ne parce que dañoo gis loo xam ne ni dafa ñor ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan bi nekk ci réseaux sociaux yi. Mën naa ne sax mën naa la ci touché bu baax a baax ndax gis naa la ci commentaire yi et tout. Mu di xale bi nga xam ne nii dañu koo gis ñu jël photom taf ko ci li nga xam ne moom moo di ci benn garab. Te ñu reprendre ko à ce que xale bi dafa ci histoire bi daal li ñu ko mën a expliquer mooy que xale bi dafa am ku doon dox ba gis ñu jël xale bi njett ko ci garab. Noonu lañ ko mën a waxee parce que boo dee xool ñu ngi jël xale bi def ko ci fi nga xam ne moom moo di ci garab bi, jël ay pont kii ko fixé ko fixé photo bi ci li nga xam ne moom moo di ci garab bi. Mu mel ni sax ki ko gis la mu gis moom moo di dafa ànd ak wàllu mystique li nga xam ne ni moom la ñuy def xale bu ndaw boobu. Xale bi nag boo ko dee xool Fatka, gis nga noonu ci photo bi mi ngi am xam naa lu war a toll rek ci ay un an et quelque, un an et poussière. Parce que juste da ngay xool xam ne kii dafay soog a mën a dox et tout. Mu nekk xale bu tuuti boo xam ne nii gis nañu, découvrir nañu que ci internet bi et tout, semaine bi passée yëpp mi ngi ñu ngi ko doon gis ci fi nga xam ne moom moo di ci réseaux sociaux yi. Ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñoo di internautes yi dañoo partager mbir mu ni mel pour sensibiliser, waaye tamit pour gën a ñaax ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di askan bi ci wàll wi nga xam ne ñu ngi koy def. Mu di xale boobu nga xam ne dañ ko jël mystiquement daal di koy attaché ci garab bi, muy photoom boole ko ak wàllu mystique. Mu nekk ay mbir yoo xam ne nii tamit doy na waar loola lool. Ba tax na ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di internet yi partagé nañ ko. Ki ko def moom dafa romb rek gis kii bi, xam naa am na expérience bi, mu gis ne xale bi kat mi ngi ci danger, mu daal di photo affaire bi dugal ko ci réseaux sociaux yi pour daal di rek daal di yëgal ñi nga xam ne ñoom ñooy ay parents, maanaam ay waajuram, que xale bi mi ngi ci danger. Alors que moom bi mu ko defee dafa fekk ne xale bi parents yi yëguñu woon sax ne loolu am na. Mu nekk affaire bu doy waar te fii la xewee ci biir Sénégal. Xale bi ñoom bi ñu demee di jël photo bi di ko wan, moom yaay ji dafa xamle ne xale bi sax mi ngi ci danger parce que actuellement dafa feebar ba mi ngi tëdd, mënul dara. Ci loolu nag la ñu daal di ko wax ne ko na gaaw jóg ndaxte loolu moom moo tax doomam feebar. Te it gis nañ ne boobu ba léegi nit ñi ñu ko partagé ci internet bi et tout. Lu mbir mi tam daal di ñor comme ni ma ko waxee rek askan bi. Ba tax na ku ci nekk jël nga sa njàmbat becc ko ci, muy nekk loo xam ne tooguñu fi pour di joxe ay leçons de morale, mais comme dañ ci daj te loo xam ne wër na li nga xam ne moom moo di toile bi la, te loolu moo tax a toog, moo tax ñu ne nañ ñëw sensibiliser ci ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di askan bi. Àdduna yaakaar naa ne jaru ko, te it yaakaar naa defante day fekk ci mag ak mag, ndaxte loolu defante rek moom moo koy andi. Mais xale boo xam ne innocent la, xamul daraay àdduna, koo xam ne mi ngi soog a dugg ci àddunaam, nga bëgg koo jël yàq ko noonu noonu, day xaw a yomb lool. Te it ñi nga xam ne ñoom ñoo di internet yi, presque koo ci gis muy commenter rek, la muy def moom mooy njëkk a jooy ak di xalaat ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay protégé, muy ay doomam wala yeneen chose. Mu mel ni rek ñi nga xam ne ni ñoom ñoo seen xel nekk ci yooyu, nanu wàkkirlu rek, xam ne lu dul Yàlla neen la. Te it nit loo mënul ci sa bopp mënaloo ko benn doomu aadama. Nañuy bàyyi xel bu baax a baax que lu bon li fii rek lay yem, du egg feneen fii. Donc nañu bàyyi xel di gën a ñaaxaat suñu bopp ci wàll wi yow, rawatina suñu ay doom ak ñi nga xam ne ñu ñoo leen war a protéger, Fatka.
Effectivement, xam nga woykat bi dafa ne nit ku lay wut jotu la, day xool fii la ki la gën a jege mu jaaree la fa. Parce que man gëm naa ne ki def lii amaana nekkul xale bi la bëgg atteindre directement, mais xëy na bëgg na teg naxar ñi nga xamante ne ñooy ay waajuram. Ndax xale bi defu ko dara, kii xale bu ndaw la di soog a dugg ci àdduna, xamul lu baax ak lu bon, ñu jël li def ko. Te gis nga lii nii bii dafa feeñ nag, et puis bii dafa nekk bu extraordinaire, parce que d'habitude buñ ko doon gis ay mag lañ koy def. Parce que man xam naa benn dëkk Sangalkam, am na benn guy bu fa nekk boo xamante ni boo fa demee di nga ko fekk ay turu nit yoo xam ne dinañ bind ay xaatim yu ñaaw ci ñoom, bëgg leen yàq, jam ko si benn guy bu nekk foofu. Àll bi boo fa duggee chaque jour di nga gis ay garab yoo xamante ni ñu ngi fay def ay xaatim nit ñoo xamante ni liñ si jublu mooy yàq leen, def ko fa. Waaye lenn rek laa bëgg nit ñi, comme li nga wax tout à l'heure, tooguñu fi pour jox kenn leçon de morale, waaye nañuy fàttaliku ne que Premier fanu bàmmeel moment dina metti te dina yàgg lool. Waaye lépp lu si mënti doon daal, yal nañu Yàlla xiir ci képp koo xam, yal nañu Yàlla xiir ñuy def lu baax.
Def lu baax surtout.
Nañuy xalaat lu baax te di ko def, parce que man lii maa ngi wax sama Facebook naan partagé naa ko, mais gëw ma ko. Partagé naa ko noonu rek, mais ba tey mën ma koo gëm, parce que gëw ma ne nit war na mën a yegg fii nii ci ay xalaat yu extrême, Khoudoss.
Justement, parce que man bi ma gisee, maa ngi soog a gis image bi. Est-ce que d'abord c'est une réalité? Parce que bu leen fàtte que ni itam xamaguma ndax si c'est vrai ou c'est pas vrai, mais ñu si bëri.
C'est vrai, puisque ñi nga xam ne ñoom ñoo defoon li nga xam ne moom moo di publication bi, def nañ ko ay fan après. Ñu soog a ñëwaat. Ndaxte groupe boobu dafay sensibiliser. Gis nañ ne groupe boobu dafay sensibiliser bu baax a baax ci wàllu woowu. Tey dañuy topp kaa yi, comme tey jii bu fa da amee loo xam ne dugg na fa, loo xam ne nii war nañ ci mën a sensibiliser, après dañ koy topp. Ñoom ñoo dellusiwaat bindaat que xale bi dem nañu ba seet yaayam, ba gis nañ ko, def nañ recherche yi ba gis nañ yaayam. Yaayam neen effectivement xale bi dafa feebar. Dafa feebar actuellement biir Ndakaaru la ñu wax. Xam nga ñoom te ñu du ñu bëgg a révéler seen ay sources et tout, parce que boo ko waxee di nga am foolaal wala koolaal. Dem nañ sax bay wax naan xale bi dañoo waroon a kii kanam bi et tout, parce que dañ koy exposé. Am ñuy wax dem sax ba naan xale bi su demee ba fii ak 4 ans, 5 ans mu màgg xam dara, moom bu gisee boppam sax mën na bañ a xàmmee boppam, parce que lii xale du mag. Nit ñi ay wax daal juddu ci, mais comme dañ daan indi fan yee paase, indi nañ fi benn picc boo xam ne dañ ci def turu nit di ko yàq, ay nit daal di koy jël vidéo ko, exposé ko ci internet bi. Moo tax bu ñu gisee lii tam, il faut ñu indiwaat ko tuuti pour gën a sensibiliser ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di askan bi.
Dafa mel ni Khoudoss pareegul avant Di kii wala.
Waaw. Comme ni nga ko expliqué, bu fekkente ne les faits sont avérés, en principe ñi ko def dañ leen war a arrêter.
Surtout.
Parent xale bi dañ leen a war a arrêter. Ñi utiliser sax le groupe bii di ko fësal, dañ leen war a arrêter. Ñi ko partager dañ leen war a arrêter. Parce que l'enfant là xamul. Ñu jël image am di ko utiliser, parce que waruñoo am autorisation di ko utiliser. L'enfant va grandir. La muy doon ëllëg, Yàlla rek ak xam. C'est-à-dire que il faut que ñuy partager ci Facebook, ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci image bu ñuy partager, parce que du lu ne la ñuy gis rek di défiler ci fil d'actualité bi, ñu koy partager. Man jàpp naa ne bu dee dëgg la, ñi ko partager ak ñi ko publier ak
Kon de man xanaa dinañ ndax Man bokk naa ci ni ko partagé.
Mbaaru kon dañuy entendre ñun ñëpp.
Mais Khoudoss, xam nga problème bi mooy gis nga lu bon dañ koy fësal ba ñëpp xam ne lii lu bon la. Bu ko defee képp koo xamante ni yow amoon nga xalaatu de def lii nii, nga mën a reculer, parce que tey jii nii lii buñ ko publier, ka ko def, man d'accord naa ñu woo ko, entendre ko, bu jaree ñu teg ko loxo, tëj ko, ñu tëj ko, parce que kenn xamul lan la jublu si li nga xamante moom la si def. Ba mu koy def, ay parents xale bi yëguñu. Donc parents yi ak ñi ko publier yooyu noonu yëpp, man pour man ñoom duñu ci dara dénoncer kese moo leen tax a jóg. Rapidement Mbaye, bala ñoo jàll ci beneen point.
Li Khoudoss wax, dañ ciy taxaw tuuti. Tey boo xoolee, bëri na li am ci réew mi lu gën a pire lii. Armeel yi gën a yéeme.
Dëgg la.
Dañuy dem ci bàmmeelu nit ki, des fois nga dem di ziyaari sa benn parent, fekk fa loo xamante ni carrément doo xam.
Dëgg la.
Te ay nit a ko fi def. Am na ci yu bon yoo xamante ni mu ngi ci réew mi, moo ëpp lii fuuf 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 fuuf. Ñi koy def xam nan ko, mais ñi leen war a, ni may wax rek, ñi leen war a jubbanti. Ala ñi leen, est-ce que duñ leen def ay courtier sax? Courtier maraboutage ñoo xamante ni dañ leen wutali ay sëriñ pour ñuy gën a mën a toog seen poste. Xam nan li xew ci réew mi.
Du nekkul.
En quelques mots, bu dee da nga koy publier parce que ñaawlu ko, pour ñu mën koo moytu. Au moins nga jël le soin nga flouter visage xale bi. Fekk ku koy gis du ko mën a xàmmee, parce que dafay màgg, droit à l'image dafay am. Moo tax sànq ma ko doon wax.
D'accord, loolu moom d'accord nañ ci bu baax a baax. Ay ci coro.
Waaw, dañuy daal di jàll ci leneen rek ak toile bi. Leneen lu ci fës bokk na ci li nga xam ne ni moo di wàllu ñàkku bi, maanaam vaccin yi nga xam ne ni ñu ngi koy jëf jamono ji mu jëmee rek ci li nga xam ne ni moom moo di mbas mi. Ba tax na ginnaaw li nga xam ne ni rek moom moo di information yi ci tukki, gis nañ que ñuy wax ana lan moo tax ñuy gis yenn ci ay jeunes di dem di vacciner wu, alors que dañ ne destiné wuñ leen ko. Gis nañ fi ni ki démb rek ki nga xam ne ni moom moo di mbër mi di Balla Gaye 2, mu daal di nekk di vacciné wu.
Lu ni mel, ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñenn ci internet yi daan nañ koy partager en masse. Ñoom li leen jaaxal mooy que dañuy wax ne actuellement jeunes yi, te buñ dee wax jeunes yi, nee nañ buñ dee xool jeunes yi, xanaa ku feebar la ñu wax ne moom moo war a bokk ci vaccin yi. Ana la moo tax ku ci mel ni Balla Gaye 2 jub combat nii, ñu leer ne dara méttiwu ko, dara yangul, bëñam yangul, leneen méttiwu ko, ñu koy vacciner à temps comme nii ñu ko vacciner nii? Ñoom loolu dañ koy demandé wu. Xëy na nag réponse bi après day ñëw, waaye itam ñu ngi demandé wu à ce que la moo tax ñi nga xam ne nii mooy ñenn ci autorités yi ak ñi nga xam ne dañoo am borom doole lañ war a borom baat lañ ci réew mi, ñu leen di fekk seen biir ay kër, foofu lañ leen di vacciné woo. Ndax nee nañ boo dee xool récemment ñu ngi gis ay Aly Ngouille Ndiaye, keneen ak keneen, cité nañ ay tur yu bëri yoo xam ne seeni ay biir kër nga leen gis, seeni ay salon ñu toog, ñu fa lañ leen fekk vacciné leen. Nee nañ loolu ndax dañ ko beral ay doomu aadama wala ñi nga xam ne nii ñoom ñooy dañuy jënd vaccin bi, wala qu'est-ce qui se passe, wala dañu am seeni ay docteurs yoo xam ne nii ñoom ñoo leen fekk seen ay biir kër pour di leen vacciner et tout. Ñoom daal mu mel ni li nga xam ne ni moom moo di ay baat ak ay tontu moom moo ci am. Am na ci ñoo xam ne nii tam politiquement ñoom lañ ko waxee pour ŋàññ, am na ci ñoo xam ne dañoo jóg pour di leen tontante, parce que nee nañ koo xam ne nii waroo mën a jóg dem ci district yi ak hôpitaux yi pour mën a vacciner wu, wala nga dem ci centre yi nga xam ne dañ ko teg pour vacciner wu fa. Boo bindoo ba pare, bu la neexee nga toog sa biir kër xaar xaar médecin. Ñoom nag ñenn ci internet yi nee nañ loolu ñoom mënuñu ko comprendre, mënuñu comprendre que ñëpp dañuy war a toog seen biir kër, wala ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yeyoo doole ji toog seen biir kër pour ñu fekk leen fa di leen vacciner. Ñenn ci askan bi ñoom dañuy jóg daal dem déplacé wu dem ba ci bërëb yi pour dem vacciner wu. Loolu daal ay baat ak ay tontu la yu tukkee ci li nga xam ne nii moom moo di ci vaccin bi.
Vaccin yi, mais instant bi il faut tamit ñenn ñi ñu comprendre coro que ne gars yi ci campagne de vaccination lañu ni dañuy dem di dénicher yenn ñi nga xamante ñoo di people yi laa leen mën a tuddee.
Jaajëf,
Ñu fekk leen seen kër, vacciner leen pour ñoom ñu mën a wane yoon bi pour képp koo xamante ni yow kii nii sa fans la, soit muy sëriñ kii da nga koo gëm, muy mbër wala muy artiste, kii sa fans la, nga mën a suivre li nga xamante ne def na ko.
Pour wane yoon bi. Ci sensibilisation
Ñu bu ñu voilà, bu ñu revenir aat ci loo xamante ni ñun ñoo ko fi waxoon, ñun sénégalais yi ñoo ne woon ba vaccin yi ñëwee na Macky Sall njëkk a vacciné wu. Vacciné wu na, loolu kay mooy wane ni preuve am na de vacciné wu leen buñ amuñu jot tamit ah.
Mais
Mbaye Laye, salle banquier palais la vacciné wu principal sorewu ko, am na yeneen hôpital mënoon na fa dem bu doon stratégie de communication pour convaincre. Waroon na dem ci hôpitaux yi, romb sax ñi nga xam ne ay kii la, ñëw vacciné wu ci kanam ñëpp, parce que c'est un président de la République. War na ko mën a def. Beneen affaire mooy léegi nag ku vacciné wu këram, bu leen ko xool rek naan kii dafa vacciné wu. En plus état moom moo ne dafa am stratégie. Ñi nekk ci hôpital yi, kër docteur, ñoom la ñu njëkk a vacciné. Ensuite tranche d'âge bi nga xam ne dañu ko tànn pour vacciner. Léegi nag politiciens yi ñuy gis ñuy vacciné wu, ñenn ñi amuñ 150 ans. Cela veut dire que c'est douteux.
Ah, mooy xam nga tey teew jeunesse bi ñoom ñu ci bëri ñoo bëggut a dem vacciné wu, mais comme li Fatou Ka wax, ay exemple la ñuy jëlee rek. Man gis naa kilifa goo xam ne sama kilifa la, vacciné dem nan vacciné ko.
D'accord, donc dañuy jàll ci beneen point, mais laataa loolu Mbaye teewoon dem na, dégg nga Khoudoss moo toog nii. Dama la koy fàttali. Lipbo, nuyu naa la.
Oui,
Yaa ngi ci jàmm? Ça va?
Ouais, Oui, surtout que quand je suis à tes côtés, je suis content.
Très bien. Da nga maa bëgg nag.
Waaw, dama la bëgg, dama la bëgg parce que da nga kii, da nga simple. Da nga simple et puis nit ñi nee nañu sa maquillage bi baax na, que vous qu'il vous trouve très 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 poli comme femme. Surtout dans votre manière de poser les questions.
Ne leen jërëjëf.
Waaw, ma ne leen loolu maa leen ko gën a xam.
Wayow.
Man mi ko jege.
Très bien.
Yow mi ma maîtriser.
Man mi ko maîtriser, jege ko.
D'accord, yooyu noonu yëpp bokk na ci conseil yi nga may jox des fois hors émission. Loolu tamit jaajëfal naa la si bu baax.
Kon 5 minutes, 5 minutes yi ma ko bëggoon a may ba tey ji jëlaat na ko tey.
Jëlaat na ko, ah mi ngi noonu ay ci ñu wéyal.
Léegi nag dañu daal di wéyandi rek ci li nga xam ne nii moom moo di ci toile bi ba tey ak lenn loo xam ne rek daan nañ ko fay jël di ko fa publier, waaye tam di ko fa commenter, mu bokk ci lu jëm ci wàll bi nga xam ne nii tey ji ku ne xam na ne rek kenn du tëdd te waxoo ci, kenn du yeewu te waxoo ci, muy ci diggante Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko. Ci jamono ji ñu wax ak yéen nag, yenn ci ay publication yu bari la ñu wax moom moo di ne ñi nga xam ne dañoo jóg pour dox li nga xam ne di moom moo di jàmm, mu di waa Jamra ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy ànd, ñu ngi wër pour mën a dox jàmm ci diggante bi balaa lenn di ci am. Ñoom nag seen jàmm joojee dafa mel ne dañ leen koo xaw a xañ, ndaxte ginnaaw bi ñu leen gisee ni ki barki démb ñu dem kër ki nga xam ne ni moom moo di leader Pastef Ousmane Sonko ba mu ubbi leen ay buntam daal di waxtaan ak ñoom. Ginnaaw sax ba ñu génnee, jàkkaarloo nañ ak ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi, am lenn loo xam ne jëlee nañ ko ca. Ñenn ñoom nag dañoo daal di jóg di wër ki nga xam ne ni moom moo di Adji Sarr. Mel na ni rek ñoom jàmm joojee nee nañu demi mesure rek lañ ciy doxee actuellement, parce que mënuñoo teg bët wala sax ñu xam ana bu ñu bëggee jóg fan la ñuy fekk ki nga xam ne ni moom moo di Adji Sarr. Lu ni mel tamit daal dinay rek jur li nga xam ne moom moo di ay wax ci fi nga xam ne moom moo di ci réseaux sociaux yi. Bu ñii nee nañu ko seet kër Antoine Diome, ñi naan nañ ko seet kër avocat bi maître Dior Diagne, ñeneen ñi ndax dañuy tudd tër.
Wala ñu laaj ko Birima. Birima.
Très bien, wala nee nañ ñu laaj ko Birima. Birima ba tax na moom mi nga xam ne ni moom moo di Mame Makhtar Gueye, poste bi mu def que laajte ana fan la Adji Sarr nekk, te képp koo xam ne nii xam na fu mu nekk wala ñu xam sax lu ku ko jege, nañ leen ko wax, ñoom ñu daw dem fa, parce que tam ñoom ñoo teree médiation bi mën a nekk en cours. Mënuñu dem benn parti bàyyi benn parti. Donc ñoom ñu ngi demander à ce que nañ leen dimbali ñu daat koy gis. Ci loolu tamit bari na ay wax yu ci juddoo. Man léegi nii ci suba gi dem naa ba gis que am na oto boo xam ne dañ ko photo biir Mermoz, nee nañ buntu kër Macky Sall. Ñu ne maître Dior Diagne moom moo demoon ànd ak kii démb ci guddi, ànd ak Adji Sarr. Information yaa ngi ci biir internet bi, ku dugg léegi di nga ko ci gis, maa ngi ko gis léegi ci Facebook bi et tout, ne dafa demoon seeti ki nga xam ne nii moom moo di président Macky Sall ak kii di Marième Faye Sall foofee ca Mermoz. Ku ko bëgg a gis nag mi ngi ci biir Facebook bi et tout. Ñun capture rek la ñuy def tee. Waaw kay, ñun capture la ñuy def tee. Ku bëgg it ñu wan la ne la mi ngi nii. Jël nañ benn oto bu noir, wane ne kii di maître Dior Diagne dafa demoon seeti ki nga xam ne nii moom moo di, parce que dañu nëbboon plaque bi. Dañ ko nëbboon, mais ki ko nëbb daf ne woon bu waa APR yi weddee, moom dina génne li nga xam ne moom moo di plaque bi. Wane li nga xam ne ni moom moo ca ne. Mën mel na ni jël nañ ko ne ko fàng dàng ci fi nga xam ne moom moo di ci réseaux sociaux yi, ba ñëpp a ngi koy gis. Ñun nag dara leeruñu, xamuñu otoom la, xamuñu otoom. Ba tax na ñoom dañoo interpellé waa Jamra que nañ ko laaj, kon ñañ ko war a laaj. Buñ ko bëggee rek gis, xam nañ fa ñuy jaar ba gis ko. Ci loolu tam, comme ni nga ko waxee, Birima ak digganteem ak ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di force de l'ordre, bokk na ci gendarme yi nga xam ne ni tey jii dañu koy tuumaal naan dafa wàcce li nga xam ne ni moom moo di gratu gendarmerie, parce que nee na moom ñoom mënuñu concevoir que daf ne dafa demoon di def li nga xam ne ni moom moo di plainte, ñu ne ko demal nga uti preuve pour mën a ñëw. Te Birima ci boppam moom moo toog ci émission bi daal di koy soulever, daal di koy wax. Kenn waxloowu ko, nee nañ kenn saxalu ko suukar wala lenn. Bokk na ci loo xam ne itam internet yi boole nañ ko ci mbir mi di ko ñaawlu que moom ba mu demee ba xam fi mu nekk tey jii dafa gën a suuxal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci enquête bi. En plus complot bi ñuy wax moom da ko gën a lii. Nit ñi sax dem nañ ba naan Birima waa APR waruñu koon bàyyi, comme gëjoon na jàkkaarloo mu ñëwaat ci jàkkaarloo. Gis nga toile bi passé waxoon nañ ko ci et tout. Mi mel daal affaire bi bari na ay wax yoo xam ne nii laxasu na ci, madame Guèye.
Mbiri moom jarul sax ñu ci ñëwaat, ndax démb la ko lune boo wax, yaakaar naa ni dégg na ko, te daanaka une partie de la population ñu bëri démb la ko lune boo wax lañ doon waxtaanee. Donc wax nañ ko fi la ñu koy wax.
Kontaan naa ci de.
Rek ñu daal di jàll ci leneen ah.
Li ko Alioune Sow wax, kontaan naa ci lool.
Ñëpp ci kontaan.
Mais nag ku ñime rek dañ laa deey. Birima dañ koo deey. Waaw, ku ñime rek dañ laa deey. Lu ko neex lay def, ndax dañ ne ko am. Defal lu la neex, waxal lu la neex, lijjantil ma lu li ma
Mais est-ce que dañ ko wax loolu tamit, est-ce que du waxi boppam rek tamit? On sait jamais ah, parce que problème bi tamit ah, xam nga dafa nekk.
Man xam nga ñan laa bëgg? Ñi def ay publication di wax naan Dame Mbodj comme génn nga boo noppali ko, xam nañ ne sonal la, boo noppali ko lekkal ñu Birima. Man loolu laa ree ba dee. Publication yi ñu ko def di ko wax Dame Mbodj, man ñooñu laa ree ba dee daal.
Dame ñu ngi koy nuyu de passage ah, di ko ñaanal jàmm, jàmm ak salaam Dame Mbodj ak sama xarit, sama frère Karim Xorom Xaax. Ñu jàll ci beneen wala.
Li gën a fësaat ci loolee bokk na ci rek arrestation yi nga xam ne daal dinañ koy nemmeeku bu baax a baax ni ki jamono yi ñu koy def de gauche à droite. Mu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di internet yi ba tey attardé wu nañ ci mbir mi, ndax nee nañ ñoom boo dee xool ki nga xam ne ni moom moo di Clédor Sène, Assane Diouf ak Guy Marius Sagna lañ njëkk a teg loxo ci wàllu ay audio yu fuité et tout. Nee na ñoom instant bii nii dañu bëgg a xam exactement seen li nga xam ne moom lañ leen toppee ana fan la toll, ak ndax def nañu enquête bi ci war pour mën a xam et tout, ak lan moo tax ñu téye leen li nga xam ne ni moom moo di prison ba tey. Ci ñoom dañu sukkandiku ci li nga xam ne nii moom moo di ne rek bàyyiwu ki nga xam ne moom moo di Dame Mbodj ak Karim Xrum Xax mi nga xam ne nii ñoom lañ jàppandoo woon même jour, ñu leen doon toppee li nga xam ne nii moom moo di doxantu goo xam ne nii ak ñaxtu goo xam ne nii autorisé wuñ leen ko. Ñoom la ñu wax moom moo di ne lan moo tax ñee lañ njëkk a jàpp alors que dañoo ñëw bàyyi ñii. Liñ ciy wax nag ñoom bokk na ci.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa G20, ñoom ñi génn daal di ñaxtu ci li nga xam ne ni mooy menacé daal li nga xam ne moom moo di wàllu njàngum njàng ak njàng meek njàngale mi, ngir dina taggatémbe suñu bàyyiwul ki nga xam ne moom moo di Dame Mbodj. Mu mel ni kon ñoom nee nañu force lañ gis foofu, doole lañ gis foofu, te am na ñoo xam ne ni état dañ leen di bàyyi xel, dañ leen a ragal, alors que am na ci ñoo xam ne nii kenn bàyyiwu leen xel, kenn ragalu leen. Nee nañ bu fekkonte ne activistes yi am na loo xam ne représenté nañ ko ci Sénégal, lu mel ni njàng meek njàngale meek tout, dinañ mën a bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a jàpp, muy ay Clédor Sène, Guy Marius Sagna ak ki nga xam ne moom moo di Assane Diouf. Mu mel ni sax man li ma ci gis mooy ñaari kii bokkul, parce que ñee bu fekkente ne dañu am ay soupçon ci ñoom que ay audio dafa fuité et tout, xëy na nag enquête bi mu ngi en cours, ñu ngi def seen wareef, du question dañ leen a jël rek teg leen benn bërëb bàyyi leen fa. Ba tax na tam ñoom ci loolu la ñuy attardé wu aussi ba tey ci 17 femmes Pastef yi nga xam ne ñu dem sax ba ne 18 lañ, jàpp nañ leen fi nga xam ne ni moom moo di fële ca commissariat bu Rebeuss, ñu jëloon leen ngir defeere leen, ñu amaat retour de parquet. Ba tey jii wax yooyu da ciy juddu. Nee nañ ana la moo tax bi ñuy bàyyi ñoom Dame Mbodj, comme G20 génn nañ, la moo tax jëlaale wuñ femmes yi bàyyi leen, ana lañ la ñuy toppee ñi luñ toppeewul ñee, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk benn combat bi, te ku ci nekk xam na la la ñu bëgg. Donc amul kumba am ndey ak kumba amul ndey ak koo ragal ak koo ragalul. Kon état bi am na nu mu sooxee ci wàll wi. Donc ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñenn ci internet yi, loolu daal lañ daal di xamle ci mbir mi.
D'accord, mais tamit Thioro, il faut pas oublier que ni d'accord, ñoom ñëpp amaana ci même combat bi lañ leen tegee loxo, mais yaakaar naa ne chef d'inculpation yi tamit wute na ku si nekk ak chef d'inculpation yi nga xamante ni moom lañ teg sa ndodd. Amaana bokk na si li tax ñii ñu teel leen a bàyyi, ñu lay di taaxirlu. Mais ak lu mu ci mënti doon rek, am nañ si njort bu rafet que ni dans très peu de temps war nañ leen mën a bàyyi nag ñu dellu si seeni kër. Surtout sax nag femmes yi ñu ngi ci mois de mars, suñu mois, ah, bàyyi leen suñu maman yooyu tamit ak suñu sœurs yi, ah, ñu dem ñibbi seeni kër, ah, war a toppatoo borom kër yi, xale yi. Loolu dañ leen koy ñaan rek, ah, ngeen bàyyi leen ñoom ñëpp rek ñu dem daal di ñibbi si seeni kër rek noppalu ko ji, ah.
Liñ ci yokk tuuti, waaw, day am solo bu baax a baax, te it ñu ngi koy demandé, te xam nañ, xalaat nañu wala yaakaar nañu ne sax ni ki tey jii isapa dinañ leen bàyyi ñu daal di ñibbiwaat ci seen kër yi, comme ñoom loolu ñu doon def noonu. Nee nañ droit la, même su fekkente ne dañ leen ko autorisé wul sax, nañu waxtaan ak ñoom rek ñu dellu ci seeni ay kër, ñoom it daal di toog jéem a toppatoo sunu rakk yeeg sunu mag yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci biir kër yi. Ba tax na dañu daal di rek jàllaat ci beneen
mbir. Benn affaire, Babacar su gisee mburu dootul, man chaque jour ma wax leen ko, gëmoo leen ma, su gisee mburu rek dootul ànd te sagoom. Mburu bi fi luy fay dugal moo tax Babacar di tiit.
Non, moom man chaque jour daal daf may kii nekk séeréer sant Xanaa li ma jaay sama sant ñang, waaye nekk séeréer pare sant Diouf.
dañ ma jaaxal, dañoo bëgg mburu. Vraiment.
Babacar itam bu ñu rusuloo dee moytu yenn yi. Ba tax na dañuy daal di jeexalee fii rek muy question yi nga xam ne tam nit ñi ñu ngi koy demander à ce que est-ce que li nga xam ne nii moom moo di wàllu wi dina deltu ginnaaw wala du deltu ginnaaw, ndax nee nañ le 3 mars bi moom mooy le 3 mars du siècle. Waaw, nee nañ daal le 3 mars gis nañu ñu génn ci ay dates yoo xam ne dañ koo coïncider ak le 3 mars bi ni ki suba, ndax le 3 mars bi la ñu wax ne Ousmane Sonko ci lañ ko convoqué pour mu ñëw wuy si fi mbaxana doonee benn, ngir jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom moo di juge bi, daal di mën a indi ay leeral ci li nga xam ne moom lañ koy toppee, muy wàllu càkku gi nga xam ne Adji Sarr daat na ko koy jiiñ. Mu mel ni le 3 mars bi ñuy jàpp dafa indi tuuti ay xel ñaar ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan bi, donte dàquñu ko sax, ndax yoon da ko war a woolu ñoom ci li ñu wax, ñenn ci li ñu wax. Waaye nee nañu le 3 mars bi, bu ñu fàtte ne 2017 ca 3 mars la ñu woolu woon ki nga xam ne ni moom moo di Khalifa Sall, te ca lañ ko tegee woon loxo. Ba ci noonu sax ñu ngi wax naan le 3 mars bi ci la anniversaire ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr mi nga xam ne tey ji moom moo jiiñ, wallaahi, moom moo jiiñ mbir mi ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Te suñ ko xoolee, ñetti date yooyu ñu wax yëpp dafay daal di coïncider. Ba tax na tam dem nañu sax bay impliqué ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi, président Macky Sall, ci mbir mi, parce que nee nañ trois chiffres am la. Ba tax na day dox sax jëm ci li nga xam ne moom moo di ci troisième mandat. Ñenn ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ay complot la ci biir internet beeg yooyu, di def yenn publication yi, ñoom ñoo def yooyu les publications, te da nga ciy gis dañ koy partager en masse, te ku ci nekk da ngay bëgg a indi sa xalaat ci mbir mi. Ba tax na commentaire itam da ciy bari. Nee nañ daal le 3 mars suba bii, mercredi bii, le 3 mars population.
Bi la am na ci yeneen ay information yoo xam ne mi ngi génn, yoo xam ne ñu leeruñu, moo tax mënuñu koo jël di ko tasaare ci télé. Donc dañuy xool loolu, ñu topp ko fii ak jeudi ba xam ñoom lañ doon wax day am wala du am. Information la loo xam ne daal nañ ko dëxëñee daal teg ko, mais lu ci mënti am rek dinañ ko baaxewaat askan bi ni ki jeudi, incha Allah.
Incha Allah, dañ koy topp rek comme li gars yi di wax, topp action. Puisque tey nous sommes le 2, demain le 3, jeudi mooy le 4, te jeudi nga fiy toogaat, dinañ xam rek fa la wàññi di mujjee ay gëtam. Bu ko defee ñu mën see def suñu commentaire ca na mu waree.
Waaw, topp kaay comme ñun ñu koy defee rek.
Ah, ñun Ci Petit Déj.
ñooy toppkatu kaay. Maa la wax li.
Jërëjëf madame Maxu Mandela.
Waaw, amoon mbégte rek comme ça su ne mu ko waxee teew ci plateau bi, di la jaajëfal, di jaajëfal ni ma bokkaloon émission bi tamit, di tàggoo.
Dafa am toit bi, dafa am bu des wala jeex na?
Nee ko jeex na.
Ah, sa xarit la nee na ma nee ko.
Instant bi nag dafa mel dafa bëgg ma wax.
Waaw.
Waaw.
Waaw, gis nga.
Ni sama gémmiñ di nàcc.
Te fi mu ne nii da ngay defanteex moom.
Mo ngoog, merci madame Guèye, comme comprendre.
Budget xaw ma budget ministre ba ban nga waroon waxtaanee.
Ndeye Saly Diop Dieng.
Waaw.
Xam lu tax bëgguñu ci woon xuus? Parce que leeruñu. Parce que nee nañ Ndeye Saly Diop Dieng dafa jël ab budget teg ko pour képp koo xam ne féministe nga mën a jàppale kii di Adji Sarr.
Ah waaw.
Nee nañ dafa jël ab budget teg ko ci noonu tam dañuy amee ay information que kii di président Macky Sall dafa jël 2 milliards teg ko pour bépp sëriñ boo xam ne mën ngaa fexe ba ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di askan bi daal di ne nuut mu jàpp Ousmane Sonko dugal. Mu mel ni information yooyu c'est à vérifier, parce que ñenn ci askan bi ñu baree bari bari ñu ngi koy jël di ko publier, te su fekkee ne Ndeye Saly Diop moom moo def loolu, jar naa xoolaat nag nan wax.
Loolu moom c'est vrai que depuis démb ñu ngi koy gis ci yenn ci toile bi, parce que on rappelle que la toile mooy actualité yi nga xamante moo gën a fës ci réseaux sociaux yi, bokk ci yi nga xamante moom la nit ñi di gën a commenter. Yooyu la ñuy jël segg ko, indi ko fii waxtaanee ko. Mais information boobu, comme que madame Maxu Mandela, il faut que mu gëstu ko, xool ba am lu ko ci leer, ñu soog koo indi fii waxtaanee
ko. Te moom bu fekkente ne rek loolu ñu koy waxal noonu am naam amul, lu jara leeral la, lu jara leeral, parce que bu fekkee dafa génne budget pour teg ko pour féministes yi, ça veut dire que am na lu mu leen di sexal, mi ngi leen di sexal loo xam ne ni tey jii dafa bëgg.
D'accord.
Soit ñu noppi bu ñu waree noppi wala ñu wax suñu waree wax.
Madame Maxu Mandela, jërëjëf. Man gis nga daal, man Charles ak Thioro duñu ma rey fii ci plateau bi, loolu du ma ko nangu. Nañ daan jël ci rubrique actualité. Voilà, mi ngi noonu.